Ca kër ga, kër Baye Daouda Bey, foofu la ma fekk. Waaw, Baye Daouda Bey, foofu la ma fekk. Nekk si ne ma sëñ Abo moo lay siyaar si. Waaw, dégg nga, ñëw dugg si ci néeg ba. Waaw, maa ngi daal di jóg. Ma nuyoo moom, mi ngi ma fekk maa ngi toog ci néeg bi. Mu yëg si dugg ci biir néeg bi, daal di yegg suuf, sumi mbaxanaam, sumi dàllam. Ma ne ko: "Sëñ bi, jógal nga toog ci kaw." Mu ne: "Fii baax na." Ma ne ko: "Sëñ bi, jógal nga toog ci kaw." Mu ne ma: "Fii baax na." Ba ma ne fii baax na, waaw, daal di gëdd dongoom, ne ko: "Yow, ni ma xamee ba tey, ndax mos ngaa gis ma def ci nii ci genn kilifa gu góor, waxuma kilifa gu jigéen?" Kooku ne ko: "Waa, musu am de, musuma koo gis." Ne soxna Saybata, xam naa sa baay te xam naa.
إليك وجهت بغاري أبدا فلتغنني ولي هنايا بدا. ناجيت بابا كريما برا ولي يقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه ولي يقود نزلا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñuy topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu indi ay xët yu am solo bàyyi ko ci soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sayyidil alamin al turan. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey ci jotaayu sëriñ bi, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla ko sama borom doole dëgëral bu baax a baax. Di ñaanal bu baax tamit sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi toog ci jotaayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ko sama borom doole kattanal. Waaye di siyaar bu baax sunu jàmbar ji di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak ak mboolem rakkam yu tedd yi, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara. Yàlla na sama borom sàmmal ñu leen bu baax. Yakhine TV, ni ngeen ko xamee, saa su nekk rek di indi lenn ci jaar-jaaru ku tedd ki, jàmbaar ju mag ji nga xam ni waa yoonu murid dong ko am, lislaam saw jant donc moo ko am, muy Muhammadu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Di sant bu baax nag ci teew gi ñu teew tey ci kanamu kilifa gi di soxna Saybata Aydara, am si lenn yoo xam ni dañ koo bëgg indi mu jëm si ay leeral, ndax sama borom dogal na mbooleem gaañu baax ñi nga xam ne Yàlla def na mu jot a am ak ñoom jaar-jaar yu rafet, ñooñu am fu ñu ko tegoon, mu am fu mu leen tegoon. Lépp lu ñuy wax si seen diggante, si jëmmam ju tedd ji lay bàyyi ko. Waaye amuñu sañ-sañ mukk di si indi lenn loo xam ni Yàlla def na bàyyi ko lool si moom. Waaw, te lu si ëpp nag defoon na ko ay waxtaan si mboolem gaañu baax ñi nga xam ni ñii ñi ngi si yoonu murit, ñii ñi ngi si yeneen yoon, ku nekk fam jaar ak yow te jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tax. Waaw, ba si bi ñu mujjee def mu Cheikh Abou Madiana ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbakke radiyallahu anhu, Yàlla sama borom dolli seen leer bu baax te taam si seen barke.
Mbooleem kaddu yi nga xam ne rot na si digganteem ak Cheikh Abo, soxna si moo ñu ko nettali si digganteem ak jëmm ju tedd jooju, si lenn si ay jaar-jaar koo xam ne Yàlla dogal na ñoom ñu daje fa. Kon nekk loo xam ni lu ñu sos wala di jéem a wàññi kenn, ndax loolu du sunu mbir. Moom it ba mu koy jël di ko nettali tamit, jubluwu si di yëkkati boppam wala di wàcce kenn. Waaw, dafa fekk nag sa borom moo leen boole, boole gi mu leen boole nag ak anam ba mu leen boolee, loolu sa borom dogal na sax nee na Cheikh Abo si boppam moom moo ko nettali loolu ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na ba seet si ko. Waaw, ku nekk xam nañu tamit gannaaw loolu Cheikh Abo Mbacké Madiyana amoon na yéene kër gi soxna Saybata dëkkee woon si Ndakaaru, tabaxal ko ba mu àgg, jébbal ko caabi yi, waaye sa borom dogalu ko. Bi ko soxna si fekkee yëmbal tamit, loolu tam moo ñu ko nettali. Waaw, nee na bi mu ne saraax si kër gi ba sëñ Abo yëg ko, dafa wax ni ñëpp tëdd leen, tëdd leen tàlli ñareet, ubbi leen buntu kër gi, ubbi leen buntu néeg yi, ubbi leen parenteer yi, borom kër gi ñëw na ci këram. Daal di tàng lool moom sëñ Abo, daal ne ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñëpp ni tekk. Mu ne ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñëpp ni tekk. Mu ne ma ne ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñëpp ni tekk. Mu ne soxna Saybata, waxuma la or, jamaa nga. Sëñ Abo moo ko wax ne ko waxuma la or, jamaa nga. Daani ko dikk gi nga dikk fii si sama kër gi, bu fekkoon rey nit daganoon na, dinaa ko def, ndax sa daraja si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala àgg na fa. Keroog la wax doomu sëñ Mor Fasu Baaxu ma nga woon sa jataay ba, ni ko doxeel yëmbal ba caaro indil ma juróomi ginaar te bul soli dal. Waaw, kon lii lépp ci soxna si tedd si la bàyyi ko, te wama yantihu anil hawa, soxna Saybata du waxee bakkanam. Waaw, kon ci vidéo boobu nga xam ne def nañ ko te am kàddu yu ñu ci dégg, moo taxoon tey jii ñu ñëw si kanamam indi si ay leeral ba mboolem ñi ñu topp si Yakhine TV, muy si yoonu murit ak si lislaam gi yépp, ñu xam ne kat loolu diggante sa borom moo dogaloon digganteem ak sëñ Abo Madiyana, nam dogale woon tam diggante jëmmam ji ak Seydina Alassane Salaam ak mboolem gaa ñu baax ñëpp, soxna Aysatu Mbàkke, soxna Mbenn Gaabu, soxna Astu Gaawaan, ak ba ci doomu sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadul Fadal, di Cheikh Abdoul Ahad, di Cheikh Saliou, ak seen mag yu tedd ja di Cheikh Mouhamadul Fadal muy sëñ Fallu, ak seen doom ju tedd ja di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne bi mu dajeek soxna Saybata si Ndakaaru, si këram gi si Kolobaan, yendoog moom ba ngoon, dafa yëkkati jaaro or jox ko ko. Loolu soxna si tamit moo ñu ko nettali, moo yëkkati jaaro or jox ko ko, ne ko fasante naa ak yow kóllëre àdduna ak alaxira, jaaro bii laa ko seereel. Yëkkati oto boppam, wax chauffeur bi na ko yóbbu Géejawaay. Kon mboolem fam jaar ak gaañu baax ñi, lépp jëmmam ji tedd ji moo ñu ko baaxee. Ñun tamit ñu nekkoon tamit ñun ñu amaat yéene tamit di ko baaxee ñi nga xam ñu ñuy topp si Yakhine TV, waaye amuñu si benn yéene wala benn xarma Yàlla, ndax loolu taxuñoo jóg. Yakhine TV li ko tax a jóg mooy mbiru Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sajil alamina turan. Kooku nga xam ne wax na ne mbiram mooy lépp àdduna, mooy lépp alaxira. Moom mi nga xam ne wax na ne sama mbir bu fekkee de wan ngeen ginnaaw sama mbir, donte ibadaat yi ngeen jàpp, nee na sa borom dina ko neenal, donte alxuraan ngeen jàpp, baatilatun day neen, donte njub yu njëkk ya wala njub yu mujj yi, donte baax yu njëkk yi ak yu mujj yi, loolu mën a jàpp, nee na lépp loolu mën a jàpp te wan sama mbir ginnaaw, sa borom dina neenal loolu. Kon loolu lañuy dawal àdduna, loolu lañuy dawal képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Mbooleem liñ fi baaxee si jëmmam ju tedd ji, jaar ko si njabootam, jaar ko si sahabatul kiram, ngir la soxna si di wax, moom soxna Saybata Aydara di wax ni nettali jaloore gaa ñi nga xam ne dañoo jeex si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, dina sawarloo gaa ñi nga xam dañoo fabu te fas yéene dem si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Alxuraan firee ko wa zakkir fa inna zikra tanfahul muminin. Kon fàttali googu nga xam ne moom la ñu dénk, ñuy fàttali jaar-jaaru waajuram tedd, donte mbiram diis na lool si bopp doomu aadama yi, waaw, ëpp na ñëpp.
Ku tedd ki danaan wax ni sooy wax ak nit na nga wax ak moom ak fam xame, waaye Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dafa jéggi mbindeef yi, dafa jéggi mbindeef yi. Ni sa borom seppee sëriñ bi si mbindeef yi, noonu lañ ko seppee moom it si mbindeef yi. Ndax nee na inni saahibu naasi turran bi isnillaahi. Moo waxaan ni tamit wa inni Muhammadu Abdullahi al Yaqinul Mubarak inni saahibukum bi qadrillaahi min xabli dunya. Kon sa borom da ko ber, sa borom da ko jël seppi teg ko nele lam wax ni wa inni waahidun fii dunya wal axirati, kenn képp laa àdduna waaye kenn képp laa alaxira. Kon kenn gim doon ak ñàkk moroom gi nga xam ne ñàkk na ko moroom, du ñu ñokk ko def, du keneen ko def, boroomam subhanahu wa taala moo du def coobareem fi moom. Moo tax mu ne xanaa gis leen Yàlla ni mu kennale suñu jëmm ji. Waaw, muy jëmm joo xam ni lu ni mel àdduna mosu koo gis, saw jant mosu koo gis, yoonu murit mosu koo gis, te jëmmam ji mooy jëmmi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon nee na na ngeen moytu di weddi loo leen xamul, waaye tamit na ngeen moytu di gëm loo leen xamul. Kon lam ñu moytu loo, bul gëm loo xamul, waaye tamit bul weddi loo xamul. Ndax dafa wax ni wallahu yaxlahu ma la taxlamuun. Sama borom dafa sàkk loo xam ni kenn du ko xam, loolu alxuraan la. Lam sa teg mooy wa inni Muhammadu rasulullahi al mahdiyu alamani laahu maa lam yu'limu naasu abadan. Waaw, kon boromam xamal na ko loo xam ni nit ñi duñ ko xam bu mukk. Moo tax Cheikh Ibra daan ko wax ni ko gis naa ne sa xam-xam xajul ci bopp doomu aadama. Kon li ñuy indi lépp di leen ko leeral foofu la bàyyi ko. Am na ci lu ëpp loo xam si téeréem bu tedd bi di Fulkul Mashxuun, wa salikal kitaabu huwa kaamilul mutakamilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi mahdi lil alamin. Muy Fulkul Mashxuun, ndax si yoonu murit ba mu daj kàpp ginnaaw sëriñ bi fi ngay dégg Fulkul Mashxuun. Amaana loolu ub na bopp yi, yéem na ñëpp, waaye coobare sama borom la. Ndax 1924 si la jébbal Cheikh Ibra lenn, maanaam xët yi njëkk si Fulkul Mashxuun, muy xasida gu ñu wax fal YouTube ala kulli hablin. Ma ngi ko ubbee fa kullu man haraba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi. Ah, képp koo xam ni daw nga ma ngir bëgg nga xam ni bëgg naa ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, nee na muñ naa la te dëgërloo naa Yàlla. Li an ni ma ñiltu xayra taslimin fala nafxali bi xayri islaami yakunu man laysa lahu tawbatu yakun lahu alxusraanu wal kurbatu wa tawbatu man laysa lahu maxana fa tawbatuhu nadamatu wal xusraanu wa kullu man maxana fi tawbati fa xismatuhu mubashiratun bi rabbi bi barakati xaidina hamidina lil huda ila xaalihina rabbina afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxalaxa turan bina. Saa borom jàmmal na ma, saa borom jéggal na ma, saa borom nangul na ma ak képp koo xam ne taqoo nga ak man. Amaanu man tayaqna bina naafiatun, mucc na borom barab bi nee na mucc na ki nga xam ni wóolu na li fi man te du yem si mucc, nee na borom njariñ lay doon. Waaye xusraanu man perte na man kafara bi naa, ki nga xam ne wedd na li fi ñun, xaadiratan perte gu teew. Kon ki ko wóolu ak ki ko wedd duñ mës a bokk atte. Nee na ki nga xam ne wóolu na ma mucc na te du yem si mucc, waaye day doon borom njariñ àdduna ak alaxira. Ki nga xam tamit wedd na ma, nee na perte na perte gu teew. Amartukum subla rashadi taabi huwa wo fiya lowol xaafiyatu yaxfir lahu jaaxirati bil waasiati jannatuhu aliyatun xaadiratun kaman lahum rashadal mustaqima bi rahmatil xaalihin al azima lillahi al mulku wal hizamu muxiital abdi bil karami abattum rabbana wal baari li annahu yumiitu wa yuxyi bi xuburikum yafalu ma yashaau li mulkihi yafalu ma yashaau da'awtukum ayyuhal baraya lillahi wa rasuli fil baraya katabtuhu min al hijri wamsashin liman bihi tuhibbul haadi nafsi. Kon 1924 lii la jébal Cheikh Ibra. Bi nga ko jàngee ni ko Abdoulahi mun ko faal mun ko wax ji rëy naan te sëriñ bi sama sëñ Bamba sama sang ba war ko teg bët. Loolu moo sababoon biñ Cheikh Ibra daal di jël joxe ndigal ñu daal di suul xasida gi. Biñ ko suulee si la balaa wàcc faat lu bëri. Cheikh Ibra wooluwaat ko ni ko Abdoulahi mun ko faal mun ko li nga suul lu mu mun ko mag kenn du ko wax la ba noppi di ko suulloo.
Mun ko sëñ Bamba dese na ko 3 at. Moo tax bi sëriñ bi demee si wam sasin ñibbi Touba, mu daal di yeesalaat xasida gi. Si jeexul xasida gi si la wax ne katabtuhu minal hijri yi wam sasin liman bihi tuhu bil haaji nafsi. Waaw, mu desee 2 weer. Bi nga xamee ne tamit dem na si la ko Cheikh Ibra nag ni ko waxal, wax jot na. Xaalal yaqiinu min rabbihi ala xawmihi ayuha ali zaman faxlamoo inni abdullahi al yaqiinu al mubarak al mahdiyu inni muhammadu rasulullahi wa inni xiyaarul xaalamina inni xaatimu nabiina fi dunya wa imaamul mursalina fi laaxirati. Waaye lom sa teg wa ma ala rasulu illal balaaxul mubiin. Kon kaddu yi dëggu ngi di fulkul mashxoon, nga xam ne lenn si ay xët la, waaye lu bàyyi ko si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wàcc si jëmmam ji ñeel mboolem bi def yëpp. Daana moytu loo nag ni bu fekkee xamu leen yoonu murit ne day gën ngeen noppi. Muhammadu Abdullahi al Yaqin nee na yoonu murit yoonu baatin la, yoonu xaqiiqa la. Yoonu murit saa borom sàkkoon na ko lu jiitu muy sàkk àdduna. Mboolem anbiya yi 100,000 lañu ak 20,004. Nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Daani yoonu murit mooy yoonu mahdi du jëmmam ji, te li annahu huwa muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu la wax. Nee na du yàgg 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 ba lu dul dëgg, ba lu dul dëgg di génn suñu làmmiñ wi. Te képp koo xam ne indil nga ma xam-xam bu bàyyi ko si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, boo xam ne weddi na ma te muy dëgg, nee na su boobaa dinaa tuub tuub gu gaaw, dinaa tuub si li des sama dund, waaye dinaa tuub si sama faatu. Waaye loolu mënul nekk, ndax la mu wax ni allamani laahu nafsi jiddan, sama borom da ko xamal boppam ba faaw. Mu teg ci ni allamani laahu dunya wa xablaha, xamal na ma àdduna ak la ko jiitu. Suma allamani rabbi laaxirati, mu ñëw xamal ma alaaxira wa baxdaha ak la sa ginnaaw alaaxira ila ajalin tawilin. Kon kenn du moom, Yàllaa ko ber def ko ni mu koy nee na coobare sama borom laa. Muhammadu Abdullahi al Yaqin nee na coobare Yàlla laa. Moo tax nee na fegal leen seen bopp di bañ coobare Yàlla, fegal leen seen bopp di bañ dogalu Yàlla, ndax képp koo xam ni bañ nga dogalu Yàlla, loolu ñuy wax naaree nii, nee na foofu ngay mujj. Te nee na bëggul kenn di dem sawara di jaare fi moom, bëggul sawara kenn. Kon kaddu yi dañu waxoon nañ ko yëkkati, bu ko defee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci Yakhine TV, ñu xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci diggante soxna si tedd si di soxna Saybata ak mbooleem saalihina yi ak saalihaat yi, dafa fekk mu bàyyi ko ci làmmiñam wu tedd wi ni nii wala fii la jaar ak ñoom. Bu fekkul woon nekkul woon luy war a génn, kon loolu duñ ko nettali, rawatina mu di ko def ci ay kaset. Waaw, kon nag lépp loo xam ni nag waaye dégg na ko ci amaana neexu la, ñu ngi la koy jégalu bu baax a baax a baax, te xam ni li ñu tax a jóg mooy liggéeyal borom barab bi, suñu yaakaar àdduna ak alaxira, Muhammadu Abdullahi al Yaqin sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaw, di ñaan bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, saa borom gën a dëgëral ak taxawaayam, mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maam ju tedd ja, saa borom àggale lépp. Loolu siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, waaye di siyaar mbooleem kilifa yoonu murid yëpp ak mbooleem kilifa turux yëpp ak mbooleem jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci kër gi, kër Baye Daouda Bey, foofu la ma fekk. Waaw, Baye Daouda Bey, foofu la ma fekk. Nekk si ma sëñ Abo moo lay siyaar si. Waaw, di nga ñëw dugg si ci néeg ba. Waaw, maa ngi daal di jóg. Ma nuyoo moom, mi ngi ma fekk maa ngi toog ci néeg bi, mu yëg si dugg ci biir néeg bi, daal di yegg suuf, suñu mbaxanaam, suñu dàllam. Ma ne ko sëñ bi, jógal nga toog ci kaw. Mu ne fii baax na. Ma ne ko sëñ bi, jógal nga toog ci kaw. Mu ne ma fii baax na. Ma ne fii baax na. Waaw, daal di gëdd dongoom, ne ko yow ni ma xamee ba tey, ndax mos ngaa gis ma def ci nii ci génn kilifa gu góor, Waxuma kilifa gu jigéen kooku ne ko waa musu am de, musuma koo gis. Ñu soxna Saybata, xam naa sa baay te xam naa la. Waaw, loolu def na ko Abo Mbàkke Madiyana. Waaw.
Waaw, mën ngaa barkeelu si jës bu bi tuuti.
Waaw, suñu borom moo yónnee ci man ndaw, loolu dikk ma sa borom nee na del jàng jës bu maa sax. Waaw, maa ngi ciy jàng lépp lu ma ci am ci yow yi, yàlla naa ko bokk kulluhum rijaalullahi wa nisaa'ul jannati. Amiin yaa rabbi. Waaw, te Jazbul Xuloob, bismillahi rahmaani rahiim. Jazbul Xuloob min xuloob, bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi mubin man kawnuhu yahibi ala kitaabin mustabin ma jamiin wa amin ahmad rabbil azim hamdan kasiran la yarim musallin ala karim xaadal wara minhim askuru zal harsil majid.